Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Sama vidéo tey bi nag vidéo alerte la. Ma leen di ñaan ngeen partager ma ko le maximum ba mu yegg ci ñi mu war a yegg, ndax buñ ko lijjantiwul mën naa ëpp ay loxo ba mujj fu ñu neexul ñun Sénégalais. Fële ca Espagne, ci consulat bu Espagne, dafa am benn Sénégalais bu fa renouveler passeport am, ñu koy wax Lam Tooro. Ca booba benn policier bu nekk ci biir consulat bi daal di confisquer passeport am, te dafa war a renouveler këyitam ndax jeex na depuis des mois. Lu ko waral, Lam Tooro dafa defoon benn vidéo di dénoncer ay rendez-vous yu ñu nekk di jaay ci biir consulat bi. Ca naka noonu, même bu fekkee loolu dëgg la, policier bi jàpp na ne Lam Tooro daf ko diffamé, moom am na droit mu porter ko plainte fële ca Espagne, waaye tamit am na droit mu porter ko plainte fële ca Sénégal, waaye amul benn droit nan day confisquer passeport am ba doomu jàmbur bi nar a ñàkk ay këyitam. D'après bi ma laajtee, situation bi du Lam Tooro kese moo am même problème boobu. Il paraît que mu ngi nekk di am ay problème ak ay doomu Sénégal yu nekk ci réew mi. Yaakaar naa ne nag bu ñu la jëlee Sénégal yóbbu la bitim réew ngir nga dumbale say mbokku sénégalais la, waaye nekkul nga nekk fa di leen teg coono ak naqar ba ñu nar a ñàkk seen ay këyit. May alerter nag, di woo autorité yu bees yi, plus particulièrement le ministre des Affaires étrangères, nañu jël seen ay matukaay, ndax buñ ci taxawul foofa mën naa am la nga xam ne duñu neex. Waa may laaj sax, lan moo tax autorité yu bees yi ba léegi mënaguñoo bale consulat yi? Ndax nag consul politicien yi fi Macky Sall bàyyi woon ak seeni ñoñ ba tey ñoo wéyal di nekk ci consulat yi di torturer Sénégalais yi. Sénégalais yu bëri si nguuru Macky Sall la ñàkkee seen këyit parce que tout simplement mënuñu am passeport pour renouveler seen ay passeport, pour renouveler seen ay këyit ci réew yi ñu nekk. Loolu nag yaakaar naa ni autorité yu bees yi fi toog, fay leen naar bi xoromam, ndax nag gannaaw Yàlla, bu ngeen yegsee tey fi ngeen yegsi, diaspora bi joué na ci part bu am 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 solo. Donc delloo leen naar bi xoromam, lijjanti leen kaawu immigré yi, lijjanti leen kaawu passeport yi. Man alhamdulilah awma problème mu passeport, sama yoon nekkul ci passeport, mënoon naa ci bañ a wax, mais ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Nañu dimbale doomu Sénégal yi ngir ñu mën a renouveler seen këyit yi, parce que ci seen këyit yi lañu mën a liggéeyee, mën ci dimbale seen famille yi nekk fële ca Sénégal. Ñu fanaan jàmm.